Fall, ñu bari ràññee nañu ko ci TikTok bi, ci waxtaanam, ci yeeteem, ci yenn vidéo yi nga xamante ne ñu bari ñu ngi ko jël di ko partagé, di ko métitlu nag bu baax a baax, ndax bakkanam bi mu ñàkk, wax dëgg Yàlla, nekkoon xale. Ñu koy ñaanal nag fi mu nekk, suñu borom yërëm ko, xare ko àjjana, suuf oyof si kawam. Ki ñu toogal nag di borom këram. Dakar Buzz yëpp ñu ngi lay jaale, àddina yëpp ñu ngi lay jaale, di am métit lool, di bokk ak yow naqar bi. Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, soxna si, maa lay ziare. Tur bi naka la?
Lalla Sey.
Lalla Sey. Mouhamed Ndiaye la, jëkkëru Codou Fall mi fi wàññeeku barki démb. Man maay borom këram, maa ko takk ci farataay Yàlla, ci sunu su Mouhamed alayhi salaatu wa salaam. Mu doon xale boo xam ne xale bu baax te yaru te yaatu te mën a muñ. Dégg nañ ay wax nag, ay kàddu ak ay bind ci àdduna bi. Ma di leen xamal ñi koy bind ak ñi koy wax, waxuñu dara lu dul sos. Codou dara rey ko lu dul Yàlla moo ñëw ak ndogalam. Yàlla suñu borom bi subhaanahu wa taala moo ñu ko joxoon, moo ko jëlaat ci ñun. Feebar defu ko, feebaru benn fan la feebar, jàmbat luy métti ci moom, ñu yóbbu ko mu des hôpital. Lii moo ko génne àdduna. Te maa ngi leen di gërëm yéen ñi fi ñëw tey jii pour Dakar Buzz, pour ñun ñu leeral suñu diggante ak sa Codou Fall mi nga xam ne Yàlla ma ko joxoon, jëlaat ko ci man. Te man mii di borom këram, man leer na ma dinaa dem, parce que Alquran dafa ne: kullu nafsin saa'iqatul mawti, kullu man alayha fanin la Yàlla wax. Bakkan bu ñam dund di nga ñam dee. Kon képp kuy bind ci Codou Fall mbaa nga wax ci Codou Fall, na nga bind loo xam te di ko wax. Ala kulli alin di nga ko fekk. Kooku moom Yàlla da koo def. Bakkan bu ñam dund ñam dee, bu njëkkee bind dee teg ci, bu njëkkee bind dund dee teg ci dee. Kon kuy wax rek na nga waxal te Yàlla tax, di wax te jëmmi Rasulullah te Yàlla tax. Dara rayu ko lu dul Yàlla subhaanahu wa taala moo ñu ko joxoon, jëlaat na ko ci seen loxo. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla fa mu taxaw, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Man maa jëkkëram, gërëm naa ko, sant ko, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ku yaatu xol la, ku xam li muy def la, ku bëgg ndeyam ak baayam la ak i mbokkam. Dara rayu ko lu dul Yàlla. Yàllaa ko fi jëlee, Yàllaa ko fi jëlee, te Yàlla dinañu fi jëlee. Képp kuy wax nag, waxal loo xam.
Parce que gis nañ ne sëyam yàggul, ndax amoon ngeen ay tuut tànk.
Waaw, sama diggante moom yàggul, waaye mission la. Da doon jiyaat, may jiyaat, ñu tesee mu xar, mu dee ci xare. Kon li ñu mën a wax rek, yàggul, 6 mois la def. Yàlla def na li gën, yal na ko Yàlla xaare àjjana. Jiyaat kat la, te da doon yeete tam ci TikTok bi. Liggéeyu boppam la bu mu doon def, comme yow ni ngay defee sa liggéey, ñëw ci man dëkk ma micro. Kon bu génnee àdduna, duñ def lu dul santaat Yàlla, delloo ko suñu borom bi subhaanahu wa taala, xam ne ñun ñëppay dem, waaw.
Macha Allah, comme ni nga ko waxee rek, suñu borom moo la ko joxoon te moo ko jëlaat. Yan kàddu ngay dénk xale yi nga xamante ne ñoo doon def TikTok ndax moom, ndax gis nañu ay vidéo yu bari, ay yeete la, ay bégal doomu aadama yi la?
Waaw, xale yi koy def, bu fekkee dañ koy def ngir yeete doomu aadama yi, seen choix la ak seen bëgg-bëgg. Mën nañ continuer di ko def ci defin boo xam ne soo ko defee nit mën cee am lum ci jëlee, jëriñoo ko te Yàlla tax. Maanaam moom it bi koy def, bu koy def na ko def te Yàlla tax. Parce que moom bi mu ci nekkee tam, dama ko daan wax ne ko comme sa liggéey la, mënu ma la ko tere, yaa ngi ci, waaye man si maay sa jëkkër te gis naa ne yaa ngi koy def. Wax dëgg Yàlla, gisuma ci benn problème su ma diggante ak moom. Def na ko ba dee ci xare, lu dul ñaanal ko Yàlla rek, Yàlla xare ko àjjana. Xale yi ci nekk tam nañ ciy def lu yiw, di ci sol lu yiw, di ci wax lu baax, di ci yeete nit ñi mën a xam ne ñii ay yeetekat lañ. Loolu daal man mooy sama kàddu, waaw.
Amuloon benn jàngoro bu mu la doon jàmbat?
Amul benn jàngoro. Maanaam man sama jëm bopp damay toog sama bopp métti, ma dem naan benn médicament. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Waaw, benn jàngoro daal amu ko. Feebar na, jàmmat li métti ne sama fii mooy métti, ñu yenu ko yóbbu hôpital, mu gaañu. Mardi lañ ko yóbbu, mardi la gaañu. Te bi ma koy yóbbu maa ngi waxtaan ak moom, ñuy waxtaan muy ree. Waaw.
Yan seede nga ñu mën a defal ci Codou? Kan mooy Codou? Yan taxawaay la amoon seen diggante?
Waaw, Codou laal jigéen la goo xam ne ku am kersa la, ku ëmb sutura jaamu Yàlla yi la. Doo ko gis ba seen ñeenti bët, yéen ñaar ngeen di xool seen ñeenti bët, yow ñaar mënoo taxaw ba gis ñaari bëtam. Tontoo lay woowee nit ñi. Malika li ko daggee Yëmbal ba Dakar, ñëpp ko xam. Ci liñ ko xamee mooy benn kàddu gu yaru, yaatu, mën a joxe, tabe, respecté ndeyam, respecté magam bi nga xamante ni moom la nekkal. Codou li ñu xam ci moom, bu ñu toogee fii di ko wax, kilifa la, kilifa moo génn àdduna. Wax dëgg Yàlla, dëjëm bi ñi ci toog di ci wax dañuy wax lu ñu xamul rek, waaye man mii di jëkkëram, maa ngi ñaan Yàlla bis bu ma génnee àdduna, Yàlla naa am li mu am, parce que nit jàng na alquran ba wàcc alquran, am xam-xam, Yàlla am fu mu la teg, nga génn àdduna te mënoo am bis bi mu am. Bis bi mu am nii lu jafe la ci bisi ngay xale am 25 ans. Le 21 bii di ñëw, avril bi lay am 25 ans. Kon nit la koo xamante ni Yàllaa ñu ko joxoon, jëlaat na ko. Wax ji bëri na, coow lu bëri na, waaye képp koo xam ne yaa ngi wax ci moom loo xam ne waxu wut, ñu ngi la koy bàyyi ak Yàlla, xam ne Yàlla dina la àtteeg moom. Loolu mooy suñu kàddu. Ku yiw la, ku baax la, ku sànq sutura jàmm Yàlla la, waaw.
Da ngeen ci gis ay vidéo yoo xam ne nit ñi dañu nekk di si wax.
Waaw, gis nañ ci vidéo yoo xam ne dañ koy collé sax, am ñuy ànd ak moom, ñii di wax ne lii ko dal, lii ko dal. Ku nekk mi ngi wax ay waxam yoo xam ne naqar nañu. Suñu amul lu ñu gënal, vidéo yëpp du am. Yàlla day def ñu dindi ko, mais ñu ngi def pexe pour maanaam bloquer TikTok bi. Suñu ci amoon pexe nag, ñu bloquer ñu ko, parce que moom code secret bi moom moo ko yor. Yàlla def mu génn àdduna. Dama noonu bu subaa dinaa jéem a dem Sonatel wax ak ñoom ak certificat de décès bi ñu jox ak carte d'identité bi, ñu jéem a ko bloquer te Yàlla tax, waaw.
Ñu ngi lay jaajëfal, sëñ bi, di la mastawu.
Kontaan nañ yaa booy, kontaan nañ ci yéen, seen liggéey tam yal na Yàlla barkeel ko. Li ngeen def nii mooy simmi nit ki ak wax ak yeewi doomu aadama bi. Ñu ngi leen di gërëm fi ngeen mën a nekk ak fu ngeen mën a toll. Seen rajo bi nag ak seen kii bi ñëpp koy suivre. Dakar Buzz moom, jaamu Yàlla yëpp ñu ñi xam ne xam nañ ko, ñoo ngi koy seetaan. Man toujours dama koy seetaan, macha Allah. Di rafetlu seen taxawaay, seen ñëw bi ngeen ñëw. Yal na Yàlla dool leen jàppale, yal na Yàlla dool leen sutura. Seen kilifa gi ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare, yal na ko Yàlla defal jàmm ci barke Alquraan karim, ci daraja Yonente bi alayhi salaatu wasalaam.
Yaa ngi fàttale ko yan kàddu ngeen mu da weccante yow ak Codou?
Waaw, kàddu ñu mujj weccante, dañoo toog, mu ne ma amoore, mu ne ma maa ngi lay ñaan bis bu ma génnee àdduna nag ma téel sama seex yi. Ma ne ko waaw, amul problème. Yow kan moo la wax da ngay dee? Deew goo léegi. Loolu samedi la. Waaw, samedi la ma tàggu, ñoo ànd añ virage dem Dakar doxantu ba Yàlla def li mu def, waaw.
Jërëjëf Papa.
Waaw, kontaan nañ bu baax, macha Allah. Yal na Yàlla defal leen jàmm, macha Allah. Kontaan nañ bu baax a baax, macha Allah. Bu ngeen amee yeneen témoins yi ngeen mën a jël ci maire it, ngeen dem jël ko rek, ku nangoo déglu. Waaw, dara rey ko lu dul Yàlla, waaw.